Mbokk yi, ñu ngi nuyu bu baax. Tey dañu bëgg a waxtaane ci lu jëm ci wàllu franc-maçonnerie, mooy coow li nga xam ni bari na Sénégal jamono yi trop. Kuréel yu bari ki jóg ci ñi jóg ci di ko dénoncer ci seen réunion bi nga xam ni wala rassemblement wala nu ñu ko mën a tuddee, mi ngi woon am Sénégal, naroon am Sénégal ba ñu annulé ko. Man li may bëgg a wax rek mooy ndajem franc-maçon yi nga xam ni mooy am Sénégal, ñun seen histoire, fi ñu jaar ak li ñu bëgg intéressé wuñu. Ñun li ñu intéressé mooy Sénégal gii am nañu droit en tant que population boo xam ni à part entière dëkk ci réew mi, am nañ droit ni soxla wuñ fi kuréel sàngam, soxla wuñ fi kuréel sàngam ak luñ mën di woote. Dinaa def comparaison tey. Gis nga, man franc-maçon yi, date mois de février bi ñu ñëw indi, dama ci am ay jàngat yu baree bari. Bi ci njëkk mooy Blaise Diagne. Ñëpp kenn ku nekk xam na ni bu dul premier noir bi dugg ci franc-maçonnerie, bu dul moom mooy ñaareel ba. Ñu jox ko aéroport international, tudde ko aéroport Sénégal international, ñu tudde ko Blaise Diagne. Kooku Ablaye Wade moo ko def pour des raisons dont on ignore. Waaye lan moo tax César, mooy kii fi nekk jiite réew mi, profiter pour inaugurer aéroport bi balaa février di jot, te kenn ku nekk xam nañ ne aéroport bi c'est inachevé, ay travaux ma ngi fa yoo xam ne eggagul? Ma leen di bàyyiloo xel, mbokk yi, lan moo tax bi ñu inauguré chantier yooyu te mooy aéroport, ñu invité ay kilifa diine Touba ñu ñëw toog? Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ban chantier de la République lu mu rëy rëy moo fi mas a xew ñu invité, te du jàkka du jumaa, ñu invité ay kilifa diine ñu ñëw toog assister ko? Benn, kenn ku nekk xam na ne Touba moom c'est la cible première des francs-maçons sur Sénégal. Loolu moom ñëpp umpale wuñ ko. Présidence de la République bi nga xamee ni mi ngi def annonce bi ni day def inauguration aéroport Diass bi, ñaari invité la amoon de marque, muy président Guinée-Bissau ak président gambien bi. Waa léegi Ali Bongo lan moo ko fi indi? Ali Bongo moom nekk gi mu nekk franc-maçon làqatuwu ci, nëbbutuwu ci. Bu ngeen demee ci YouTube di ngeen ko fa fekk. Moom léegi il est le maître du loge gabonais, moom mooy chefu franc-maçon yi nekk Gabon. Waa léegi Ali Bongo bokkul ci invité yi, jaaxalu leen mu jékki-jékki xëy ni cëpp ñëw. Daanaka moo jiite woon affaire bi, ruban bi sax moo ko dagg. Léegi kooku ndax franc-maçon yi yabaluñ ko fi mu ñëw représenté leen fi ci jour boobu? Loolu ku am xel war nga ko bàyyi xel. Man Ali Bongo bi ma ko fi gisee dama doon nattable kii kan la, parce que man ñaari invité de marque laa gisoon, muy président Guinée Bissau guinéen ak président gambien. Mais léegi lan moo fi indi Ali Bongo? Ali Bongo am na ay relation ak yenn ci kilifa diine yoo xam ni xam naa seen tur, xam naa seen ay relation ak Ali Bongo. Foofu laa ci yem, du ma ci soreegul. Beneen point bi ma bëgg a tudd mooy bërki dem laa jógee Hollande. Am na yo du ma ko révéler ci vidéo bi, mais dinaa ci ñëw. Li ma bëgg a xam nit ñi ci gàttal mooy ñi nga xam ne ñoo jóg di xeex ndaje bi yeeg ñëw Rihanna beeg yépp, mooy nañu xam ni César joxe na ndigal, joxe na autorisation, réunion bi ñu waroon a amal King Fahd Palace ñu amale ko Dakar ba tey, mais elle sera tenue dans un lieu secret. Réunion bi dana am, mais fa muy amee réunion secret. Lii may wax nag du lu may tàndutu. Woote naa démb pas mal de correspondants ci presse sénégalaise bi yu nekk fii Paris, bëgg a def benn déclaration, fu ma fëgg ñu bañ. Li ma bëgg a xamal daal mooy ndaje bi dana am. Bu ma amee ñaari maison de presse yu teew, danaa tudd ay kilifa diine, danaa wax ndaje mi fi muy amee, danaa wax ñi ko organisé. Li may wax nag lu ma xam la, foofu laa ci yem. Kenn musuma xam ci ay yooyu, waaye xam naa ne daal ñiy xeex di jóg di xeex ni réunion bi bu mu am, lu ñu mën di amit, réunion bi moom dana am, ci Dakar lay amee. Fa muy am nag duñ ko divulguer. Loolu laa bëggoon a leeral mbokk yi. En attendant am ay correspondant yu nekk fii Paris mu mën a def déclaration bi, gën a mettre en exergue li nga xam ne mooy ñuul ci mbir mi. Jërëjëf.